65 personnes yi gaañu, mu ne gis nañ ñoo xamante ne dañu yoroon ay fital, ñi yor gourdin et cetera. Léegi moom, lu tax ci biir texam boobu noonu mu fàtte ñi nga xamante ne ñoo yoroon fital di tirer Auchan? C'est-à-dire mauvaise foi foofu lay démarrer en réalité.
Bis ba ñu lakkoon.
Xam nga, Seydi Gassama, il est animé d'une chose. Xam nga, nit ñi dañuy wax méchanceté gratuite, mais en réalité moom, on dirait que c'est de la méchanceté maladive en réalité, parce que depuis 2 ans ngi nii wala lu ko ëpp, Seydi Gassama doo ko dégg mu wax ci lu jëm ci luy jëmale askan bi kanam. Il est dans un combat boo xamante ne contre l'ancien régime. Man sama yoon nekkul ci loolu, bu ko neexee am na ci droit, mais en fin de compte acharnement boobu noonu dafay biaiser moom liggéey bi muy liggéey biir Amnesty International, parce que Amnesty International liggéeyam mooy défendre li nga xamante ne moom mooy les droits de l'homme face à la violation yi nga xamante ne ñenn ñi dañ ko siy def. Donc comme ni ko sànq Mohamed rappelé, 2021 événement yi fa am dafa am fu mu commencé. D'abord dafa am fu mu commencé. Tey bu fekkuloon nit ñi génn wala nit wax leen nañ génn ci terrain bi, suñu force de défense de sécurité duñ taxaw jàkkaarloog ñoom, parce que loolu mooy seen liggéey te looloo tax ñu leen di fay.
Maintenir l'ordre.
Maintenir l'ordre et rétablir l'ordre. Léegi nag tey ngeen bëgg a ñëw bëgg a concentré wu ci benn mbir. Moom fi mu waroon commencer mooy bu fekkoon il était de bonne foi, mooy nañ dindi loi d'amnistie bii nii su bëggee ñu régler ko. Deuxièmement, depuis boobu ba léegi muy gëmloo famille yooyu noonu que ne il faut que ñu dem ci justice, parce que tey comme dindi nañ loi interprétative bi, amul lenn lu war a mën a tere tey pour ñu dugal ay plainte. Lan la ñuy xaar? Nañ dugal plainte, ñu dem instruire plainte yooyu, ñu xool. Ñoom am nañ possibilité boobu, na ko def. C'est-à-dire ñoom Seydi Gassama genre yi nii mooy les rentiers du chaos. Ñoom seen mbir mooy tant que affaire yi mu ngi jax, mu ngi am ay foyer de tension, seen mbir day gën a dox, parce que loolu la en réalité. Ci ay tension rek la ñuy wax. Sérieux, doo gis mu wax ci loo xamante ne tey jii maanaam lu kii la quoi, lu simple kirib kirib. Non, tout le temps da nga koy gis li muy wax rek mooy problème fii, tension fii, xamb fii, xamb fële. Parce que ONG yu si bëri aussi, faut le dire, zone de tension yi foofu noonu seen fonds yi ñëw dafay gën a bëri. Tant que tension mu ngi am, seen fonds yi day gën a bëri. Loolu tam da siy jouer ONG yëpp.
Ñoom noonu xam rek.
Voilà, léegi moom ñoom taxaw la doo ko gis ñaari genre ñoom Seydi Gassama mooy ñi nga xam dañuy dem séminaire, bu ñu ñëwee wàcc aéroport taxaw non taalibe yi seen situation dafa critique, après dem toog seen bureau yi Almadi fi taalibe yi di dundee, ñoom seen yoon nekku ci. L'essentiel ñoom dañuy def bruit, dañuy def bruit. Mais encore une fois, ñoom ñu soutenir président Macky Sall wala ñu ñàkk soutenir, wala beneen dëkk ci Afrique laay wax ni am candidat dëkkam soutenir ko wala ñàkk soutenir, amul impact bu graaw a graaw ci biir affaire bi. Côté yow lay yow yaay ñaawal sa mbir rek. À travers le monde.
Très bien.
Mais ña nga xamante ne ñoom ñooy décider d'abord di génne résolution jox ko li nga xamante ne moom mooy 159 ou bien 169, comment ça s'appelle encore, pays yi war a acclamer après. Mais ñooñu c'est le conseil de sécurité, te ñenn cinq ñii nii boo xoolee baax ñoo fay décider.
Très bien. Alors Abdou Nguer, Seydi Gassama ak Guy Marius Sagna nee na bu Diomaye soutenir Macky Sall ci li mu bëgg poser candidature am ca Nations Unies secrétariat ba, ndax 80 morts yi ñi faatu.
Avant loolu maa ngi nuyu sama tailleur bi buur.
Waaw, rafet na de. Rafet na.
Nekk fële ca Parcelle unité 15.
Rafet na de.
Buur géwél.
Rafet na.
Ko amul géwél amoo dara.
Déedéet, rafet na de.
Am na ñoo xam ne mënuñoo am géwél.
Déedéet.
Numéro mu ngi nekk 77 223 44 12. Fële ca Parcelle unité 15.
Ñu ngi koy nuyu.
Fa laa jóge. Daf may ñawal ma yendu fa.
Macha Allah.
Classe ba pare nag Mohamed, maa ngi masawu seen naataango boobu nekk Sénégal set.
Séné oui, maa ngi koy wax Khalil Gadio.
Maa ngi koy masawu bu baax. Ndax nag wax dëgg yàlla, ni ma jàppe, ni ma gisee ni ñu ko jàppe mooy dañ doon rëbb sa papa Pape Ngagne rëcc na, yaay doom ji kaay. Wax dëgg yàlla, dama doon rëbb sa papa waaye yow rëcc nga. Vidéo bi Thioro Mandela moo ko publier. Maanaam bu dee procureur bi daa bëgg kum jàpp, Thioro Mandela mi jël vidéo bi dugal ko ci page Facebook am da ko war a jàppaale. Wala diviser rek la, wala du diviser rek. Moom mi ko jël capturé ko, miniaturé ko, dugal ko ci page Facebook am, dañ ko war a jàpp. Fu booy bee fanaan, Thioro Mandela daf fa war a jàpp, parce que lu bon ku ko partagé wala nga dugal ko sa page, bu jàppee dañ la war a jàpp. Kon nag bu dee nag yoon rek la ñuy doxal, fu ñuy jàppee nituk Sénégal set kee Coro Maxo Mandela la ñu war a jàpp. Man vidéo ci Coro laa ko gisee. Même démb ñi ma gis ñu koy partagé, page Thioro Mandela lañ ko gisee. Nekkul ci page Sénégal 7, amul benn page booy dem Sénégal 7 fekk ko fa. Bu dee nag vidéo day daw direct, am lu rëcc nga ne ko coppet gaaw, parce que ñoom noonu la ñuy def. Mu fi ne nii bu émission buy daw am na émissaire yu toog di xaar lu lang rek ñu këf daw yu daal di partagé ne xool leen lam wax. Xaaruñ télé bi dagg ko sànni ca biti, xaaruñ télé bi fulu ko, déedéet, mais ñoom ci direct bi lañ koy kal.
Teg seen ngandu maamu écran léegi di veiller ci li nit ñi wax. Parce que keroog bu ñu nee bi ñuy déglu Doudou Wade, teg nañ fa benn vidéo boo xam ne kuy liggéey seen TV la, ñu tegaale ko ci audition Doudou Wade ba. Boo vers pour Doudou nga laaj ko, dina la ko wax. Ñun duñu ay ngaaka. Kon xam nga ne ñu ngi rëbb télé yi. Kon ku yebbu di wax loo xam te booy bi dañ bàyyi jàmbur mu dem. Presse bi nag gis naa yaafus giñ ci àndal ne pat. Heure bi communiqué yaa ngi waroon a daw, édition spéciale yaa ngi waroon daw. Te suba bépp journaux bu bind ci nguur gi, bu ko kenn jàllale tant que bàyyiwuñ booy bi. Looluy dëgg de. Nit da ngay fulla. Jàngalekat yi ko bu ñu leen defoon lu mel nii, duñ dem ci classe yi. Waa impôt domaine boo leen ko defoon, duñ xëy fayeeku juuti. Kon nañ bàyyi jàmbur bi. Seydou nag daa perte. Seydi Gassama moom dafa perte parce que man xaw ma kañ la xolam di neex. Waa kon ñun Sénégal daal waruñoo am ku ñu représenté. C'est-à-dire léegi moom bi mu ne bu ñu proposé Macky Sall, léegi dañuy wax kan la ñu proposé. Mais Sénégal moom faaw moom ku ko représenté nag. Moom léegi nañu wax ne léegi bu leen jël Macky, jël leen kii. Mais bu leen jël Macky rek toog dañu xool, mais faaw ñu jox ñu Seydou, jox ñu solution.
Solution.
Waaw, da nga may tere lii, mais faaw nga indil ma loo teg ci taabal ji. Léegi Père Seydou, kan moo war a remplacer? Kan la ñuy yóbbu ñun comme candidat? Bu dee ñaari gaayam yi moom bi bu ONU doon bëgg ay silence katu dàll sax, ñii moom duñ leen jël parce que defuñu fi lu tax ñu leen war a jël. ONU pour dugg fa du caaxaan de. Du da ngay ñëw def li Ngesoo li mu wax dafa leer nañ. Ngesoo dafa waxtaan ak Diomaye Faye ba pare. Vidéo baa ngi fii. Bi mu waxtaanee ak président Diomaye ba pare.
Ils se sont vus, hein, oui.
Journal bi ñëw. Journal bi 20 heures. Journaliste bi ne chef d'état africain yépp déggoo nañ manko ci Macky Sall lañ jàppale. Diomaye dafa weddi.
Ah, weddiwul.
Weddiwul, communiqué wul, waxul dara. Te Diomaye Faye porte plainte noonu sax, porte candidature président Macky Sall moo gën ci moom, moo gën ci woyam, gën ci ëllëgam, parce que mook waa Pastef moom lu leer, c'est fini. Bu jant bi doon génne nii duñ ko fal, dootuñu ko falati moom. Seen carte, maanaam jël carte Diomaye moom, waa Pastef dootuñu ko def. Kon xam nga seen diggante moom.
Donc sur le plan stratégie politique.
Dama ne Ba àddunay tukki, Diomaye Faye bu fi falawaatee, beneen appareil koy jàppale, mais du Pastef.
loolooy gën ci Diomaye.
Bu dee dina falawaat, bu dee dina falawaat, beneen appareil lay àndal, waaye du appareil Pastef bii. Parce que ñii moom lu ñu mën ci échec, lu ñu mën ci mandat bi yàqu, ñi ngi koy def moom. Ak façon boo ko xalaatul nag, ñi ngi koy def pour mu yàqule, ngir ñu indi seen waajee daan ne kii munut, rakk ji la woon waaye mag jee mën, te mag ji kat moo ñu proposé woon rakk ji. Ñi ngi fàtte loolu. Kon Seydou Gassama vraiment yii yëfu ndaare la. Am na joo xam ne nag mënu ma cee xuus parce que mag muy politique yoonu gone newu ci. Macky Sall nag politicien la. Lu ma leen mën a wax mooy wuure na leen ci politique ba laxas leen mbaal goo xam ne bala ñu ko làqarte ñoom àdduna bépp nag buñ dof dofloo mën nañ leen a jéppi ci lii.
Waaw, quand même.
Te mbaal gi dafa bari ay affaires yoo xam ne mënee su ko wax ci télé.
Dina ñaaw, dina ñaaw quand même.
Président Macky Sall moom.
Macky Sall.
Politicien la.
Oui.
Am na mentalité, yeewu na, muus na. Ñii nag xol la ñuy demee, moom stratégie lay demee ak xel. Ndëgg sërëx baa ngi.